Matin 7h41, ñu dalal mbokk yi sunu gan Fatoumata Niang Ba, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Yow yaay directrice générale SEMIG SA, société d'exploitation du marché d'intérêt national et de la gare des gros porteurs, di marché ba nekk ca Diamniadio, ami magasin ñu war faa denc lépp loo xam ne aw ñam la lu ñu bay mbaa lu ñu jëlee bitim réew, bàyyee ko bitim indi ko fi. Ndax waxtaan lu ko waral mooy gouverneur bu Dakar dafa génnee dogal tere ñi nga xam ne ñooy borom camion yi def lugum mbaa fruit di dugg ci biir Ndakaaru, yem foofa ca marché ba nga jiite ca Diamniadio. Indi coow lool ndax ñoom borom camion yi d'accorduñ ci loolu.
Waaw Babacar, maa ngi lay nuyu vraiment, di la gërëm si invitation bi, di nuyu Georges bu baax a baax a baax. Baat bi nag moo xaw a jagati, mais maa ngi vraiment di nuyu waa RFM yëpp, TFM njiit bi fii, mais tamit rawatina ñi ñuy déglu, di souhaiter ñëpp vraiment meilleurs vœux, di ñaanal Sénégal jàmm ak salaam. Dëgg la, maa ngi jiite société bi ñu naan société d'exploitation du marché d'intérêt national et de la gare des gros porteurs. Ku xam société boobu xam ni président daf ko inauguré ci janvier 2021. Ba nga koy inauguré, mu nekk bërëb ba nga xam ne dafa def 55 milliards. Société bi lu ko tënk ñaar la: marché d'intérêt national ak gare bi. Marché d'intérêt national dafa nekk li nga xam ne dañ ko tabax parce que Sénégal dañoo yàgg seetlu baykat yi dañoo doon am problème, maanaam lépp perte post récolte, maanaam lépp lu ñu bay ñu koy tuur di ko sànni, yii di nëb wala ñu njaay bi ñu koy des fois sax mu lamba bañ koy mayee. Président Macky Sall ne waaw, moom si boppam dafa bëgg xool naka la mën a jàppalee baykat yooyu. Si la jël le marché d'intérêt national, mu doon lenn la nga xam ne benn la si Afrique de l'Ouest, def fa ay hangar, def fa ay magasin de stockage, chambre froide am fa, négative, positive, am ay magasin de conservation, ay magasin de tri, ba pare am fa benn laboratoire ba nga xam ne bu mucc ay mu teg ko fa ak ay mun naa jumtukaay yu bees tàkk pour lépp la nga xam ne dana dugg si réew mi si te day jëm si marché bi, lu wàllum fruit rek ak légume, ñu saytu ko, xool ndax dafa nëpp, ndax baax na balaa population bi di ko utiliser. Si biir foofu ñu am fa ay aires de stationnement. Si biir marché bi am na plus de 200 places yi nga xam ne nit ñi mën nañu fa taxaw. Mais beneen pàcc bi mooy gare des gros porteurs. Gare bi, président ba mu koy tabax daf ko def lu tax? Parce que dafa ni marché d'intérêt national, c'est un marché d'éclatement entre fournisseurs, acheteurs, transporteurs yi. Gare bi mu jël ko pour mu nekk benn lieu de transit, maanaam képp ka nga xam ne yaa ngi jaay fruits ak légumes rek, da ngay ñëw dugg ci gare bi. Soo ñëwee foofu, lépp la nga xam ne mooy wàllum distribution, commercialisation bi fa la war a am. Mooy ci tënk ci olof mooy gare ba dañ ko fa teg pour camions yi nga xam dañuy jógee di indi fruits fépp fu ñu mënta jógee Sénégal ak ci sous région bi, fa la ñuy dugg yem fa. Ñiy jënd, maanaam les semi gros, ñëw foofu, ñu jaay leen di jaay, ñu dem éclater ko ci yeneen marché yi, jox ko détaillants yi. Mais loolu, gouverneur ba muy jël dogal boobu noonu, xëyru xëy rek jël ko. Dañu woo acteurs yi, moom ci boppam, man mii nga xam ne maa jiite société boobu, mu woo ma, woo acteurs yu sekk ah kuréel gi, des commerçants, syndicalistes yi nga xam ne ñoo nekk ci transport, woo na les secteurs concernés, woo le commandement territorial, ñu waxtaanee ko. Atelier ba muy am sax SEMIG la amee. Ba ñu toogee ñu waxtaan, waa privé bi ku si nekk nag gis ni loolu dafay yoon, parce que Ndakaaru toll nañu fenn fi nga xam ne marché yi, que mu nekk Gueule Tapée, Pikine, syndicat ak Sandiniéry yi, heure midi sax wala 10 heures su jotee dana xat xat ba nga xam ne ba benn moment kenn du am foo jaar. Accident yi bëri na ak camions yi. Léegi nag bi ñu toogee, ñu ne ñoom loolu seetlu nañ ko, mais nañ ko waxtaanee, ñu xool ban anam lañ siy demee. Bañ si waxtaan, ñu tënk ko, ñu ne gouverneur jébbal nañ la ko, mën nga def sa communiqué. Mu def communiqué, yëgle ko. Ba mu ko yëglee, mu dugg en vigueur le premier bi, parce que arrêté bi signé na ko. Loolu nag moo indi ngànk arrêté boobu, maanaam lépp li nga xam ne mooy jafe-jafe mobilité, maanaam embouteillage, accident yi si camions yi gros yi muy am fii, mu bañ a amati. Beneen bi mooy.
Képp oui, mais madame le directeur général, marché bi tamit da ngeen koo bëgg a forcer nit ñi quoi, forcer ko camions yi, forcer ko jaaykat yi. Buñ ci gisul seen bopp, bu leen arrangé wul tamit, war nañ ko buux nag ne marché bi par force.
Mais xam nga, réew moom foog naa ni dafay dox. Te tamit nag le président Macky Sall su demee, foog naa ni am xalaat boobu, vision boobu, parce que dafa ne un Sénégal de tous et pour tous. Un Sénégal de tous et pour tous mooy ku si nekk fa ngay yëngu nga mu jëm la boole si mbir mi, ku si nekk nga mën a gis sa bopp, mu améliorer tes conditions ba nga xam ne liggéey bi dina baax. Mais Babacar, Pikine nga dëkk, demal syndicat. Mais syndicat soo fa demee, mais nawet kenn du am foo dugg, mais y a un manque d'hygiène, sécurité bi dafay metti.
Te tey ñu ne la tegal nañ la benn marché bu très moderne, am fa jumtukaay yëpp pour yéen lépp ñi ba pare. Du pour les détaillants, c'est pour les opérateurs en gros. Mu ne yéen ñooñu, maanaam tey nga dem sax Sandiniéry, am na fa ay yenn chambre froide yi, mais dafa nekk de manière informelle. Yooyu noonu moo gis tout le temps ngay gis tàq-tàq yi am ci marché yi, ngay gis des fois court-circuit yooyu di am ci marché yi. Moo tax ñu tabaxal leen jumtukaay bu mucc ayib, ñu ne ñëw leen ngeen di stocké foofu. Baykat yi di jaay, soo demee zone des Niayes, mais ñu ngi perdre chaque fois seen i mbay. Tey ñii foog naa nag loolu noonu ku ko rafetluwul sante ko sunu président, foog naa ni vraiment nag peut-être xëy na ah feneen ngay gisee. Maintenant gare bi nag, képp ku ñëw ne la carrément dama la bëgg a désengorger, désenclaver Dakar, mooy maanaam embouteillage yi nga xam ne camions yi moom la ñuy poser tout le temps, marché yi nga xam ne des fois dañuy ñëw, camions yi teg fa di wàcce di jaay de manière vraiment tey informelle. Ku nekk teg, da ngay gis si digg tali bi kii teg fa benn camion, mun naa wax sax ma jox exemple rek orange, ndamba yi di wàcc di wàcc. Non, non, ñu ne léegi am ngeen fu ngeen ko mën a defee, te foofu ñu koy defee nag si gare bi dafa am sécurité, dafa am ñu fa nekk di ko garder. Plus de 90 caméras de surveillance mi ngi foofu. Am nañu lieu bu ñu jullee, am nañu ay toilettes, am na restaurant. Si phase 2 bi dañ fa nar a tabax hôtel pour ñenn ñi nga xam ne suñu ñëwee transiter le temps nit ñi di ñëw jënd, ñu dem noppal koo fa. Juma dañ ko fay tabax. Donc foog naa ni loolu fu ñu ko defee si mim réew, ah ñëpp war a daw ñëw. Te nag presque ñëpp vraiment nag ñu ngi ñëw.
Mais ñi nga xamante ne dañuy def gros ak demi gros, am seeni camion, mu war mu fas yéene dugg biir Ndakaaru, pourquoi ñu bëgg leen téye Diamniadio?
Mais ñooñu di def gros ak demi gros am seen camion, ñoom ñi def gros dañ koy jaay. Xam nga marché d'éclatement la ñuy wax.
Oui, mais nit mën na yor camion, chargé ko, fas yéene koo yóbbu ci ab magasin fii Ndakaaru, te pourtant mu jógee feneen fu dul.
Mais ñoom suñu Mais ñoom suñu ñëwee dañ koy jaay.
Waruñ koo taxawal Diamniadio.
Dafa am ñi nga parce que bul ma fàtte ma jox la exemple. Tey man ma am sama camion, mun naa wax sax orange di ñëw, mais commande bi am naa ko si ñi koy jënd avant may excéder. Donc dañ ni camion boobu noonu moo dul duggati biir Ndakaaru. Tey sa stockage fekkee kooku dafay stocké, waaw, am na ay voiture de liaison yi nga xam ne mën na ñëw. Suñu ñëwee, grossiste yooyu di jënd, ñu ñëw jënd lu ñu jënd, li ñu desee ñu jël ko yóbbu ko denc ko seeni hangar. Mais lu ñuy tere mooy vraiment lépp li nga xam ne tamit mooy camion ñëw décharger ko si digg marché bi, si digg Ndakaaru wala si digg bërëb ba dëkkuwaay ba, nit ñi du ñu am fu ñu jàll, accident yi di am, embouteillage yi di am. Loolu la. Te ba ñuy tabax nag marché bi pour loolu la woon de, ba ñuy tabax gare bi pour loolu la woon. Ndogal bi nag yéex naa ñëw, mais man président dafa ma teg.
Mais le problème qui se pose boobu mooy dana yokk seeni charge, ndax yéen doo leen permettre ñuy dem ca CEMIC gratuitement.
Mais kay ma wax la.
Loolu ay charge supplémentaire.
Xam nga ñoom suñuy dugg Dakar am na ay taxes yu bëri yu ñuy fay. Tey jii nii suñ la yemlee Diamniadio, am na yeneen yuy wàññeeku si ñoom. Te beneen bi mooy tarif bi. Xam nga tey ma joxe exemple, foofu dañ fa am ay péage: péage bi dugg si marché bi, péage bi dugg si gare bi ak pont bascule. Pont bascule bi mooy maanaam dina natt quantité bi dugg Sénégal. Fekkee mango la, ñu xool mango bi si journée bi ñaata tonne moo fi dugg si Sénégal, ba nga xam ne at bi ñun dinañ mën a jébbal suñu tutelle ne ko ah, at bi tonnage bi lii la si mango, lii la si orange, lii la si mun naa wax sax si di tax lu mu munti doon. Mais nag sa question mooy loolu noonu su leen koy yombal, foog naa ne yomb na ba pare. Marché poisson sooy dem da ngay fay sooy dugg entrée, te pourtant entrée boobu mën na nekk peut-être entre 500 wala 1000 francs. Ñun tarification bi am na ba pare, parce que conseil d'administration bi ma fa fekk dañoo fixé ay prix. Mais prix yooyu su ñëwee, ñun dañoo wax lu leer nañ. Man personnellement je suis prête à dialoguer, parce que maa ngi dem di leen seet di maa ngi woon marché syndicat, ñu ngi woon marché Gueule Tapée, tey dañu war a dem Pout, lundi dinañ dem marché syndicat. Ñu ngi dem di seet ñi di waxtaan ak ñoom pour par rapport ak ñoom seet tiitaange. Fekkee si tarification bi bëgg nañ ñu wàññi, dañ si ànd ak ñoom ñu wàññi. Naam nag tarification yi fa am dara dara cher si, mais nag loolu nag vraiment, et dans un premier temps sax le premier mois gratuit lay nekk. Dañ leen koy defal de manière gratuite ba nga xam ne.
Gaa ñi buñ luñ leen teg ñu teg ko nit ñi, dinañ fi dem benn banaana 100 bu ngeen buñ continuer nii.
Non, loolu mënut a am, parce que ñoom seen bopp lii ñuy def vraiment seen njëriñ la, parce que dinañ leen soulager de un, mais dinañ leen wàññi ñoom seen bopp peut-être xëy na yenn taxi yi ngay dugg so entre Diamniadio ak Dakar. Te tamit beneen bi mooy tamit ñoom foog naa ne ku leen indil kaaraange, indil la set, indil la vraiment tey sa jumtukaay yi nga yor, soo ñëwee doo si am benn jafe-jafe. Foog naa ne ñëpp loolu la ñuy xaar. Te nag damay wax dans la majeure partie ñu si bëri, ah gisuma jafe-jafe yi nga xam ne am na si. Naam nag mbir su amee lu la bett da lay mën.
Te su amee dina am ñi nga xam dañuy am tiitaange. Mais man lépp lu may wax mooy képp ka nga xam ne yaa ngi si yëngu te nga am si benn jafe-jafe. Démb dem nañ sànni ñeeri, parce que ba ñu dégloo rajo dañu dem seeti leen ba ñu waxtaan. Ba ñu waxtaanee, ñoom dañu amoon beneen xalaat bi nga xam ne bokkul sax ak marché bi wala gare bi. Moo tax dafay baax dialogue, communiquer, dem waxtaan ak ñoom.
Dañu bañ camion yi dugg Ndakaaru. Léegi bu ñu leen yemloo Diamniadio, marchandise bi lan moo koy jëlee Diamniadio indi ko Ndakaaru? Duy camion am.
Non, camion mënul duggaat fii Ndakaaru. Xam nga dañuy wax lu leer, xam nga marché d'éclatement la. Foofu mu nekk benn lieu de transit. Nee naa la ki nga xam ne moo indi njaayam, ñi nga xam ne ñoo koy jënd si te ñu yor seeni les semi gros wala les détaillants. Détaillants sax du dugg si marché bi. Semi gros yi nga xam ne ñoo war a jaayaat waa marché bi, ñoom ñooy ñëw ak seeni peut-être fourgonnette wala seeni oto véhicule normal, jël si seeni marchandise, parce que.
Woto woto la rek.
Borom non, woto woto la, mais dafa am si biir arrêté bi dañoo def tonnage bi, def type de véhicule yi nga xam ne moom moo fay dugg. Te foog naa ni moom gouverneur suy jër ndogal yooyu yëpp, balaa mu koy dugal daf si waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk, ñi nga xam ne ñoo ko sikk. Te tamit nag Babacar, kuñ ne vraiment les camions waratul dugg Ndakaaru, surtout ñu def fruits et légumes, te marché ba ñu tabax ko pour lépp luy fruits ak légumes, parce que c'est un marché bi nga xam ne pour agro rek la. Donc loolu suñ ko rafetluwul duñ ko ñaawlu. Te tamit nag vraiment nag dinañ si def ay mesures d'accompagnement yi nga xam ne ñoom dinañ si gis seen bopp.
Justement, fa laa bëggoon mesure d'accompagnement yi nga xamante ne ngeen dig ñi nga xamante ne ñoo di ña cay yëngu, au-delà de possibilité wàññi tarif bi?
Xam nga mesure d'accompagnement yi weesuwul tey ñu ñëw indi la benn ci jumtukaay bi nga xam ne dafa am vraiment des technologies innovantes. Maanaam am na ay jumtukaay yow soo fa ñëwee tey marché da ngay ñëw transiter, d'accord, mais soo ñëwee ñu ne la am na foo mën a añee, am nga foo mën a jullee, am na foo mën a fekkee da nga bëgg a dem toilette, foo demee toilette. Commodité yooyu ñu teg ko, foog naa ni loolu lu mucc ay la te du marché boo dem mu nga fa. Ñu ne la am nga kaaraange, maanaam sa marchandise, sa alal, am nga sécurité bu doy bu la koy saytul. Beneen bi tamit, ñun bul fàtte ni dañoo signé des conventions avec l'ORS, mooy les récépissés d'entrepôt, ak ARM, agence de régulation des marchés. Si biir loolu noonu ñu signé ak ARM, ñun am nañu, ñoom mun nañ leen valoriser seen i stock. Beneen bi mooy ñoom seen bopp mun nañu ñëw suñu toogee ak suñuy nit ñi fay teg, xool naka lañ leen di accompagner si récépissé d'entrepôt yooyu, parce que tey ñoom ñi ngi si marché yi, ñi ngi jaay, ñu ngi def lépp, mais soxla nañu accompagnement des fois, soxla nañu des financements yi nga xam ne ñun suñu rôle la, suñu ñëwee ñu teg fa ay kuréel pour jàppale leen, orienter leen. Donc jàpp naa ni tey suñu tegee loolu du lenn rek lu dul vraiment accompagner la vision du président Macky Sall. Mais tamit nag gouverneur arrêté bu mu jël, ñoom seen bopp dama yàgg di toog ak ñoom, ba mu fa toogee depuis 4 mois ñu may wax naan ma dañu bëgg arrêté bi mu dugg. Parce que quand même da ngay dem tey soo demee Diamniadio, mais da ngay gis y a des da ngay gis ay camionneurs étrangers mais fees fa dell, mais clandestinement. Te loolu foog naa ñun suñu demee seen dëkk yooyu sañuñu ko. Donc tamit ñoom dañu war a waruñu ñëw.
Mais camions yooyu itam mën nañ dugg Ndakaaru te duñ jaar Diamniadio.
Par exemple
Mën nañ jaar feneen dugg ci dëkk bi.
Xam nga fan laay waxee? Camions yooyu suñu ñëwee dañuy dem si maanaam si Diamniadio, si koñ-koñaan yi, dugg fa di décharger seen i clémentine, di décharger seen i mangue, seen i orange, di décharger li ni mel. Donc loolu dafa dul yoon nga nekk si biir Ndakaaru, du sa dëkk, du sa réew, nekk fa si yeneen koñ-koñaan yi, Nooto wala Diamniadio, làqatu fa de manière clandestine di fa wàcce ay bagages, alors que président def 55 milliards si benn jumtukaay pour loolu. Donc loolu yëpp dafay maanaam réguler maanaam système boobu nga xam ne ñenn ñi ñu ngi koy def. Mais tamit lii def ñu ko lu dul jàppale commerçant yi, transporteur, mais jàppale askan bi.
Mais yeneen camion ya nga xamante ne ñu ngi jógee ci beneen côté réew mi, lan moo leen fas yéen, lan moo leen war a indi Ndakaaru te mën nañoo yem Mbuur, yem Kaolack?
Waaw, dégg ñooñu parce que dañoo am seeni client. Fekkee client bi Ndakaaru la nekk kay.
Ñu ñëw Diamniadio.
Waaw, fekkee client bi Ndakaaru la nekk, Ndakaaru la mën a indi bagage.
Bu nekkul Ndakaaru, Je veux dire.
Su nekkul Ndakaaru, su demee Kaolack, loolu concerné wul Dakar, parce que soo xoolee gouverneur bi lu mu visé mooy désengorgement et désenclavement de la capitale. Maanaam ma waxaat ko ci olof, mooy li nga xam ne mooy embouteillage yi nga xam ne ñu ngi koy seetlu ci yenn marché yi.
Gouverneur su bëggee cohérent day wax ci pousse-pousse yeeg ambulant yi nga xam ni ñooy gàllankoor yoon wi.
Mais loolu moom, Babacar moom xam naa da ngay sànni xeer rek, loolu dina ñëw. Mais lu may wax mooy si wàllum camions yi, gros porteurs yi laa wax. Tey soo demee, Babacar xam na li may wax, Pikine sama maam fa la dëkk. Syndicat soo fa demee benn moment doo am foo jaar, rawatina Sandiniéry, rawatina Castor, rawatina Gueule Tapée, da ngay toog ba sonn doo am foo jaar.
Accident yi ba soo xoolee daaw, am na accident bu metti bu amoon Patte d'Oie, benn camion moo ko indi woon. Donc suñu la nee loolu yëpp dañ ko bëgg a teggil waa Ndakaaru, foog naa ni loolu lu rafet la, te loolu c'est à saluer, te lu ñu war a vraiment jàppale tamit gouverneur pour accompagner cette mesure.
Ñi nga xamante ni ils sont réticents bay yëglu, barke Dembo Ndiaye ñu ngi def ab conférence de presse, est-ce que daje ngeen ak ñoom?
Démb rek fa laa nekkoon, maa ngi woon vraiment di gërëm nag, di sant bu baax suñu kilifa sëñ Baye Laye mi nga xam ne moom mooy jiite président marché yi Pikine yëpp, 52 marché yëpp. Ba ñu demee démb, dañoo toog moom staffam yëpp et tout, ñu waxtaan. Ba mu dégloo seen wax bi, ñu waxtaan, ñu échange, ñoom ñu wax, ñu dégg leen, ñu ne ñoo am nañ si ay jafe-jafe. Par exemple, am na seen yenn produits yi nga xam ne jàpp nañu ñoom suñ ko wàccee dana gaaw a yàqu, lu si mel ni mango, mënuñu ñëw indi ko, décharger ko, yóbbu, mën a yàqu. Ba ñu ñëwee, dañ leen expliquer ne leen ñun ñëwuñu pour ne leen da ngeen di ñëw maanaam jël marchandise bi, defar ko si camion, yóbbu ko syndicat. Déedéet, da ngay ñëw, ñi nga xam ne ñooy jënd, grossistes yi, semi gros yi, ñoom ñooy ñëw jël si seen marchandise bi ñu jël, ñu déchargé ko, ñu jël ko ñoom yóbbu ko, éclaté ko, ñu yóbbu ko Thiaroye, ñu yóbbu ko Géejawaay, ñu yóbbu ko seen bërëb yi nga xam ne fa la ñuy jaayee. Ñu expliqué leen loolu. Beneen bi, ñu ne leen seen wax bii ngeen wax, ñun dégg nañ ko, defar rek moo ñu tax a jóg, parce que loolu la ñu suñu président, loolu la ñu président Macky Sall tànn sant. Dinañ si waxtaan, ñu xool, toog ak yéen ak yenn kilifa yi, ñu xool naka lañ leen di accompagner si seen i bëgg-bëgg. Mais nag gouverneur su jëlee dogal, kenn mënu si delluwaat ba di ko teggi. Te tamit nag gouverneur suñu kilifa la, te ba mu koy jël ñun def ñu woo waxtaan ak ñun. Maintenant nag expliqué nañu, échange nañu, vraiment mu doon ay nit yi nga xam ne ah ñu baax lañu, parce que ba ñu demee ba ñu waxtaanee, ku nekk comprendre. Ba ñuy ñibbi sax, ñu ngi ma yóbbu ba syndicat, may ma fa ay xaal ak lu ne ñu may ma ko fa, parce que damay ne Sénégal benn bopp la rek, kenn mënu ko xar ñaar, te loo gis rek waxtaan la, te lu ñu waxtaanee rek jàmm.
Foofu la ñuy daanelee. Syndicat moom c'est un scandale, melokaan wi mu mel, camions yi dañuy taxaw ci digg yoon wi, policiers yi taxaw ne bàyyi borom camion yi def leen neex. Waaye kenn du Macky itam, dem na fa Pikine ne dinaa defaraat syndicat, fourage daal di xëy. Man daal Macky jaaxal na ma, seen président, seen waa ji, yéen seen njiitu loola, njiital parti, xaw ma lu mu doon moom daal.
Non.
Digg ma ngoog doy na waar.
Wala man daal sant naa Babacar sax ba ma ne syndicat lu fa xam lu fa dal lu fa am dafa doy waar.
Waaye Macky daal.
parce que camion yi dañuy taxaw. Kon yow yaa ngi may, man maa ngi sant Babacar, parce que mi ngi may dimbali si li nga xam ne lii la ñuy wax, parce que xam nañu nekkin bi dafa métti.
Non, Syndicat c'est un scandale, on est d'accord.
foofu insalubrité bi dafa bëri. Sécurité bi dafa métti.
Sandiniéry, Castor. Yëpp a compliqué, on est d'accord.
Mais Babacar, Mais Babacar, tey président foog naa ni su tabaxee li ni mel, le marché d'intérêt national, foog naa ni pour jàppale leen la, pour tamit waxuñu ñu toxal leen ñoom ñëpp, mais ñëpp ñi nga xam ne ñooy les grossistes yi ngànk marché yi, ñu ñëw foofu toog fa.
mais cohérence rek.
Di vraiment rafetlu tamit.
Jërëjëf. Fatoumata Niang Ba, ñu ngi lay gërëm, directrice générale SEMIC.
Di gërëm Babacar.
marché Ba nekk ca Diamniadio te ñu jagleel ko camion yi dugal marchandise ci réew mi, ci Dakar rawatina. Jërëjëf Georges, ñu ngi ziar Fati.
Ba pare ngeen ngir dund 30 jours de folie chez Soumari.com à partir du 10 décembre.